تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi fi teew, maa ngi jël nuyoo bu sell di ko teg ci loxo suñu sëriñ, Sëriñ Mamor Mbacke Mourtala, ak njabootu Sëñ Touba bi fi teew yépp. Di nuyoo président de la République, jëmale ko ci xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbacke. Sëñ bi, président de la République mi ngi ma fi yebal ci yéen, yebal ma ci mbokki Sénégal, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi dajee fii tey di màggal bés bi nga xam ne dañ ko jagleel Sëriñ Touba Khadim Rasoul, muy le 8 juin fii ci Italie. Bi may ñëw, maa ngi ànd ak ci délégation bi ministre conseiller Talla Sylla, ngeen dégg ko léegi mu barkeelu ci ay wolofam yu jëm ci sëñ bu mag bi. Ànd ak madame Aïda Sougou, ñu koy wax Ndeye Fatou Sougou, doon vice-présidente Conseil économique, social, environnemental. Ànd ak excellence monsieur l'ambassadeur Pape Abdoulaye Seck, mu jël fi kàddu yu am solo léegi, dinaa ci dellu si. Ànd ak excellence monsieur le consul Lamine Diouf, doon consul général u Sénégal fii ci Milan. Ànd ak wala boog fekk fi honorable député Mame Diarra Fam mi nekk Assemblée nationale, fekk fi honorable membre du Conseil économique, social et environnemental soxna Mati Mbow, ak sëñ Bassirou Mbacké Diakhaté, moom mi nga xam ne suñu sëriñ la te doon membre au Conseil des collectivités territoriales. Sëriñ bi, sama mbokku cekkeen bi doon jàng sànq xasida, dafa tàmbalee xasida bu am solo: inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mudarra. Sëñ Tuba wax ne tubaab yi dina leen fekk seen dëkk, wan leen ne moom de du kenn ku dul jaamu Yàlla sunu borom. Loolu nag, yéen mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, loolu ngeen dëggal tey. Donc nañu sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo dëggal kàddu Sëñ Touba yooyu ci dëkku nasaraan yi. Sëñ bi, loolu am na solo ndaxte tubaab yi fi jiitu léegi wax nañ ko, ku ñu jël yóbbu la bitim réew ak li ngeen xam yépp ci demum géej gi ak coono yi ci ne ak jafe-jafe yi ci ne, sëñ bi dellu si jéggal ña ko ko defoon, ni ko Faustino Gàtta waxee sànq. Loolu jàngale la, jàngale boo xam ne war nañ ci mën a sukkandiku ngir ni jamono ji doxee. Sëñ bi, njàngale yi Sëñ Touba dafa doon loo xam ne àdduna bi ñëpp soxla nañ ko, ndaxte bu ñu gisee li fi xew, wax nga ko, tudd nga ko sànq, li jëm ci wàllu mbas mi fi weesu, wax nga ko démb ci waxtaan wi ne ñun jullit yi dañ ko war a jàppee ab avertissement. Li ci tegu nga xam ne bu mbas mi weesoo it mooy crise économique bi nga xam ne ku ne fa nga toog yaa ngi koy yëg, ndaxte mën nañ jàpp ne 2020 ba léegi crise sanitaire lañ am, maanaam mbas moo xam ne jëmm yi ak wérgu yaram yi lay laal. Waaye lii nag guerre la boo xamante ne bu yàggee poche yi lay laal, li ñuy wax tawatu poche, li wolof yi di wax tawatu poche. Tawatu poche nag mi ngi tàmbalee ci li nit ñi di jëfandikoo, njëg yi dem ba jéggi dayo, ba réew yi ku ci am sa pepp nangootoo ko joxe. Fi mu ne nii boo demee déew mu mel ni Inde, nangootuñ seen ceeb dem fenn, ndaxte nee nañ déwén xamuñu ndax mbay mi dana mel na mu war a mel. Bokk na ci ñun ci xibaar yi ñuy jot, dëkk bu mel ni France wala dëkk bu mel ni Italie, njëgu diw gi wala njëgu essence bi yokku. Ku ci ne ci yéen xam naa ne war na ko yëg. Jamono jooju nag bu amee, réew yi nga xamante ne ñooy suñu yos yi te ñu yaakaar ne ñoom ñoo gën a féete ginnaaw ci wàllu koom-koom, jafe-jafe yi day gën a tar ci ñoom. Te nguur yi ku ci organisé wul, képp koo xamante ne amoo ci pas-pas wala nga taxaw ci taxawaay bi ci war, jamono ji dana la jàpp ba njëg yi dina yokku ba say population di ko yëg. Sëñ bi nag, loolu président de la République mi ngi ciy liggéey la mu ci war a liggéey. Defe naa leeral naa ko démb.
Ci lu toll ci lu ëpp 700 milliards yoo xamante ne maanaam weer bu jot 50 milliards yoo xam ne dañ koy jël def ko ci koom-koom bi ngir njëgu essence, njëgu courant, njëgu ñam yi ñuy jëfandikoo, moo xam dëwlin la, moo xam suukar la, moo xam ceeb la. Loolu nag su ma ko limee, li ma ci jublu mooy wax leen rek jamono ji ni mu jafee, nga xam ne ku ci ne war nga am taxawaay bi nga xam ne mooy aar sa njaboot, aar sa réew, sàmm li nga xamante ne mooy ëllëg, ndaxte li tubaab di wax lendemain incertain lañ nekk. Loolu nag su ma dikkee fii gis mbokk taalibe yi démb rek, defe naa sëñ Fallou Mbacke moo ma ko woon wala sëñ Modou Mbow, wan ma limu alxuraan yi ñu jàng, wan ma limu xasida yi ñu jàng, li ngeen fi jàng ci Nuuru Daarayni, li ngeen fi jàng ci Matlabul Fawzeyni, li ngeen fi jàng ci Muxaddamatul Xidma, li ngeen fi jàng ci Waxaana Xaqan wala Jaalibatul Maraaxib wala lu mënti doon. Ngeen bañ ci fàtte seen réew, waaye ngeen bañ ci fàtte àdduna bi, ndaxte àdduna bi nekk na ci jafe-jafe. Loolu muy ñaan boo xam ne président mi ngi koy ñaan ngeen def ko. Leneen li ci des nag sëñ bi mooy jamono ji ni mu mel. Defe naa ne bi sëñ Touba di woote ñëpp dégg nañ ko. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbawu nii fil barri wal baxri za nafhin wala dararin. Nee na Yàlla defal na ko mu doon xéwal boo xam ne moo xam ci géej gi la jaar wala ci suuf si la jaar, dana doon njëriñ bu àndut ak benn lor ci nit ñi. Moo tax ñun li ñu war ci jamono ju yàqu ji, nga xam ne boo xëyee ubbi sa téléphone li nga ci jot ci ay xibaar yoo xamante ne lu ci bëri du dëgg, lu ci bëri liñ ci jublu mooy jax-jaxal xelu nit ñi, liñ ci bëri luñ ci jublu mooy jaxase nit ñi, jaxase sax ay mbokk yu bokk diine, jaxase sax ay mbokk yu bokk tarixa. Loolu war nañ ci gën a farlu, te niñ ciy farloo mooy topp li nga xamante ne mooy njàggale sëñ Touba, mooy jar njaboot gi, feggoog ñoom ci valeur yi nga xamante ne moom la ñu diine jox. Wax ngeen ko sànq, suñu mbokk italien yi nga xam ne dañ fi fekkanteeg ñoom, ñu bàyyi xel ne sëñ bi biñ ko nee ndax da ngay jihaad, dafa ne jihaadatul nafsi bil ulumi wal taqwa, ci xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam, buñ ko defee, defe naa ne du ñu jote kenn, waaye tamit kenn du ñu yàpp te kenn du ñu tooñ. Loolu nag su ma koy wax it dama bëgg mu wisaare ko ba nga xam ne day egg ba ci biir réseaux sociaux yi, ndaxte tey ku gis réseaux sociaux yi li ñuy wax nit ñi, li ñuy sosal jàmbur yi ba di ko wax suñuy kilifa, di ko wax suñuy kilifa diine, jéggi na dayoo. Te am na réew yoo xam ne xeetu comportement yooyu dafa dem ba andi réew yi di xeexoo seen biir, askan yi di xeexoo seen biir, waaso yi di xeexoo seen biir. Loolu nag ñun njabootu sëñ Touba war ñu ci bokk, ndaxte ñun sëñ bi daf ñoo yar, wax ñu ñett, mooy ragal Yàlla, di ko jaamu, di liggéey ak di jëriñ suñu dëkk bu tedd bale muy Touba ak Sénégal. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne président de la République wax na ne bu ma ñëwee sëñ bi ma wax ko, wax ko njaboot gi, wax leen ne ñu ngi leen di bàyyi xel. Ambassadeur wax na leen léegi ne bi at mi di tàmbali, président de la République da ko joxoon ndigal ne ko dégg na jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi dañ koy am ci seeni këyit, ci traduction yi nga xamante ne dañ ko war a def ci ambassade yi, muy jafe lool. Mu waxoon ko agrément boobu mu fexe ba am ko. Defe naa ne démb Yàlla dogal na, xam naa ak barke bés bi, ba ñu jot li nga xamante ne mooy këyit bi wane ne Sénégal adhéré na ci, te am nañ yaakaar ne balaa yàgg dinañ jot li nga xam ne mooy tontu bi wane ne seeni këyit léegi boo leen ko yoree dootoo leen soxla di jaar ci jafe-jafe yooyu yëpp. Sëñ bi, ci seen ndigal it bëgg naa gërëm waa jamia bi, muy président Modou Mbow. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi, remercier leen fi ñu jaar yëpp. Dégg nañ kilifa réew mi li ñu wax, ndaxte boo nekkee ci réew am fa comportement bi war, respecter loi ak règlement yi, moo tax boo xewlee kilifa yi yëpp di fi jaar, foo leen dem ñu dalal leen, gërëm leen, sant leen ci taxawaay bi ngeen am ak doxalin bi nga xam ne dëppoo na ak li ñu sëñ Touba jàngal. Sëñ bi, wax nga it ne bëgg nga gouvernement bi bàyyi xel réew yi nga xam ne dañu am yitte, am taxawaay ci sénégalais yi, ndaxte nguur, dama tàmbali sax jàpp baat boobu nga wax, nga ne nguur du pouvoir waaye responsabilité la. Nguur responsabilité la. Moo tax say ñoñ, sa askan, sa famille, fépp foo dem ñu am toppatoo ci ñoom rek, da ngay gën a am ñeental ci ñoom, waaye da ngay gën a am respect ci ñoom. Donc Sénégal danañ gën a bàyyi xel suñu relation ak Italie, ndax dëgg-dëgg taxawaay bi ñu am ci yéen.
Ak doxalin bii ñu am ci yéen. Seigneur Faustino Gatta dem na, waaye ñu ngi koy gërëmaat, di ko sant, di ko wax ne jëfam ji mu def 23 at ci ginnaaw, Sénégal du ko fàtte, te taxawaay bi ci am dinañ ko doxal, sëñ bi, ba ñu màndargaal loolu nga xam ne mooy ngërëm bi nga xam ne Sénégal amel na ko ko, jullit yi amel nañ ko ko, waaye yoonu murit amel na ko ko. Sëñ Mamor, loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom laa bëggoon yëkkati, di gërëm, di sant mbokk yépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا